Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Sami Allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Dégg naa leen bu baax a baax. Dégg naa leen bu baax a baax. Ladayna mazid bismillahi.
Alhamdulillah.
Am ngeen droit wax li ngeen wax yépp nag. Ku nekk fu mu nekk di ko yokkoo xam na. Bu fekkee ne fa mu nekkee yokkoo fu mi xam na. Kenn sexalu leen lem. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Tudd leen lu Yàlla jox de ko waxtaane. Te man dama yaakaar ne ngëneel laa ci yéen li leen Yàlla may.
Wallahi wallahi.
Su sooboon Yàlla duñ bokk fekkoon duma seen wàll, duñ bokk jamono. Mun naa ñëw ba dem wala ngeen ñëw ba dem, mbaa ma bokk feneen fudut fii, mbaa ngeen bokk feneen fudut fii. Waaye ñun la Yàlla dajale ci benn jamono, ci benn barab, ci benn imaam muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Foofu lañ dajee, bëggante, may seen wàll ngeen samay wàll. Loolu coobare Yàlla la. Amul ñun kenn ku liggéey lu ko Yàlla indee fii. Amul it kenn ku tooñ Yàlla lu ko Yàlla xañee fii. Yàlla moom faalu li ma yurid. Boole nañu te du tey, ilal abadil abad daf ñuy boole rek.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kenn ku ne Yàlla yaa waxoon say morom ne waxal gaañi balee booba la. Kenn ku nekk ñëw woon ne leen wuyu leen rek, ala kulli xaalin saa yu ñëwee nag ñëw leen di wax wuyu leen. Fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Dee leen fàttaliku ndax fàttaliku dafay jëriñ ñi gëm Yàlla. Fàttalikat yi nag ñooy ru'uus yi, ñi ñuy fàttali ñooy ñiñ tiim. Alam bi nii rek lay demee. Ala kulli xaalin waxtu bu nekk Yàlla dina indi jëmm ju nekk ci kanam nit ñi di leen fàttali seen borom, suñ nangoo ak suñ bañee. Amul kenn koo xam ne Baye Ousmane dana wéet ak yow mbaa mu wéttali ko ak yow wax la intérêt boppam. Lu may wax ni rek lu lay jëriñ laa lay wax. Bàyyil nangam baram laa lor, defal nangam ndax nga jëriñu. Loolu Baye Ousmane amal seqal nit ñi. Defal lii soo ko defee dina la jëriñ, bàyyil lii soo ko bàyyiwut dina la lor. Nga të def li ma la aaye ba lor fekk lañ nga xam ne ah waxoon naa la ko de. Nga topp li ma la wax nga gis njëriñ ma la waxoon naa la ko de. Bi may tuut tànk ba léegi ku ma mos a àndal ci lii laa ànd ak yow te sama baat ci kaw. Rajo laa takk, fii laa yaroo ba màgg, ñi ma bokkoon koñ ñëpp ñu ngi fi, kenn deewut. Yéen ñii maa leen yar xatal aan. Kan moo ci mos a toog ak Baye Ousmane wéet ak yow rek wax la intérêt yi boppam? Dama ko jomb sax. Su ma lay wax rek damay wax li lay jëriñ. Liñ mayewut sax ku ko wax, man am naa droit wax, mooy wax ni nit ñi dem leen ngeen jàpp tarixa tijaan.
Duñ koy wax, waaye man dama jàpp ne ku Yàlla yónni ci jamono, luy jëriñ nit ñi wax leen ko, luy lor nit ñi wax leen ko. Tarixa tijaan mooy tarixa boo xam ne boo ko jàppee sa yaram xaram safara, yow ak sa ndey ak sa baay ak sa jabar ak sa doom ak sa goro. Waaye sayyidul qawmi xaadimuhum, ki gën ci moo ne ki leen liggéeyal. Kon nag soo yéenee nit ñi ak mbaax, xam luy jëriñe, xam luy lore, nga xam li leen di jëriñ, nga teg leen ci yoon bi te nga war leen cee teg, tegoo leen ci, damaa gis ne sa yërmande ci nit ñi des na. Te ki gën ci nit ñi mooy ki gën nit ñi ci Yàlla, mooy ki gën ci njabootam. Te alxalqu kullu iyaaluna. Waxoon naa leen nag li ma leen waxoon nag, tey laa leen ko gën a wax, personne ne me reconnaît. Loolu moom dama bu fekkee bu ngeen a xam ci man dara, ngeen jàng suuratu Naml. Bu leen Yàlla dimbalee ngeen am lu ngeen xam ci man. Waaye man loolu di ngeen ma xam.
Ca. Allah.
Xëy na mooma sonal, ngeen baal ma. Xërñeñ yi mooma indi nii yëpp, bañ naa ko ñëwuma sax reer ndax xërñeñ yi mooma sonal. Baye Cheikh Ibra Fall mii sama sët la, yaayam sama jarbaat la. Bu weesoo Moussa Diagne, Baye Moussa Diagne, te Baye Moussa su jiitoo Ibra Fall ci man, ci ma may ko wérd, dafa fekk booba ki xamul luy wérd, su ko xam dana ma laaj. Bi muy wax ne borom kaala gu xonq nga mooy sama sëriñ, boobu amul 12 at. Su poussé maamam ba buntu police, mu ñëw mairie dafa jàng métier fekk ma papaam maa ko daan teel ay cummikaay bi muy bëree. Papa Ibra Fall moom kenn mosu ko daan, Aliou, kenn mosu ko daan, te lu tuuti la woon. Ñu naan dafay day loxo sax day nangam nangam. Sànq laa ko tooñ di ko wax ne waa Aliou, sa doole ji nga yoroon fan la nekkoon ci yow, wax ma sa secret. Mu ne ma chapeau moom daan bëree. Boo ko yoroo bu ko daane sax day am leen moom daal doy na waar. Aliou daal xaw ma anam, waaye xaw ma dëmm la, xaw ma lu doon. Jaaxaloon na nit ñi, kenn mësu ko mën a daane. Xamuma Ibra Fall, xamuma ko, xamuma ko ba jëmmi jamono ma toog benn bis rek mu ñëw fekk ma taxaw rek mu ne ma yow ma ko ma jox ko loxo, mu ne ma yaay sama sëriñ, ma ne ko nangul naa la ko. Mu xaqataay daal di daw dem. Ci la ko waa di wax ne sëriñ bi ñëw na, sa sëriñ bi ñëw na, oto mbalit lay dawal, sa sëriñ bi ñëw na, mu ne bu yeboo. Boobu mu sujjóot ba fii ma toog di wax ak yow siggiwut. Du def tàgguwuma, du def du tukki tàgguwut ma, lu mu am jox ma, tudde na ma doomam. Kazalika yow mi tudde nga kii, tudd na ma doom ñaari yoon, tudd na ma doom, doom ja am rakk mu tuddeewaat ma ko. Ma woo magam ne ko waaw Baye Cheikh yi fi dox yi mu def moom lan la? Mu ne loolu lan la Baye? Ma ne ah, moom tudde woon na ma doom taawam bi, après kooku am rakk mu tuddewaat ma ko. Mu ne ma am nga sens. Ma ne mu ne waroon na nekk jigéen, kon yow la koy tuddee. Dama waxoon na ma soo amee doom bu dee góor yow la koy tuddee, bu dee jigéen yow la koy tuddee. Amadou Camara tuddee ma doom, doom ja am rakk mu woo ma ci tudd gi ma ñëw, mu ne ma kii nag ki ma dama doom ji dama ko bëgg trop. Ma ne waaw. Mu ne moo tax ki ma gën a bëgg laa koy tuddee. Ma ne koo koy tuddee? Mu ne Baye Ousmane. Ma ne ko non, tuddee ma ko. Mu ne ma kii sama doom daan bugg a nangu xale bi dama bàyyi parce que da ngaa miin ku la wax sama tuddee ma sama doom nga ne da nga ko tuddee. Loolu wax na ko ci kaw ñëpp di ko dégg, fekk Ëppaguñ sax ci nopp xale bi. Man dama yaakaar ne rek Baye Dramé moom ma nettali gént. Wallaahi moom ma ko nettali. Te daf ma wax ne soo amee jot nga woo ma téléphone moo nettali la li ma gént ndax ma bégal la. Vocal baa ngi nii sama téléphone. Yaa may dégg? Mu ne ma bégal la ci li ma la wax, waaye li ma wax ci vocal la lenn dama ko effacé parce que man bëgguma yenn jeexital yooyu yëpp dafay am muy niru te man jaam rekk laa ñeexal Cheikh Ibrahim. Waaye li ma wax ne taala sa connexion bi su ma la joxee la taala sa téléphone bi ma bégal la. Loolu dafa doy waar. Te loolu saa yu ma yeewoo yëf yaa ngay gën a avancé ba ma jot message bu gën a doy waar boobu. Du ma ko wax ci rajo, dama ko wax ci rajo te du ñëpp laa koy wax itam. Xam naa ne daal seen ziyaara Yàlla nangu na ko.
Alhamdulillah.
Su fekkee ne alal ngeen bëgg, am ngeen.
Alhamdulillah.
Su fekkee fan wu gudd ngeen bëgg, am ngeen.
Alhamdulillah.
Su fekkee wér ngeen bëgg,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Su fekkee ne xam-xam ngeen bëgg, am ngeen.
Alhamdulillah.
Su fekkee ne ay waruwaay ngeen bëgg, am ngeen.
Alhamdulillah.
Man daal Yàlla nangul na leen seen ziyaara.
Alhamdulillah.
Yàlla Yàlla defal leen ziyaara.
Alhamdulillah.
Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu ak Cheikh Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahim.
Macha Allah.
Ak Cheikh Lam Dem.
Alhamdulillah.
Ak Mawlana Cheikh Mouhamed Dramé.
Alhamdulillah.
Man ko gisatuma leen. Seetal ma Dramé ma wax la vocal bi, bindal ma turu Baye Dramé rek da nga ko gis.
See Yàlla.
Ànd bi ñu ànd naxante nekku ci. Man woowu ma leen ci sama bopp. Wax naa leen bis moo leen waxee ne bis moo leen wanee sama bopp, su ngeen amee fayda rek bàyyi leen ma ngeen toppi Cheikh Ibrahim. Njëriñ ak lor newul ci ku loxo Yàlla, nekkul ci benn loxo bu loxo Yàlla. Qul man zal lazi ya'simukum min Allahi in arada bikum suu'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Te Alxuraan wax na wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Bépp nit buñ lay xam ne dafay wax te wax ji du nekk dëgg, suñu waxee ne waliyu la dañ koy nax. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Yàlla dëgg rek lay wax te dëgg rek mooy wane njub, mooy yoon ne coow, muy ihdina siraatal mustaqim. Bëgg daraja, bëgg ku la topp, bëgg xaalis, bu la dugalee ci naxe ak wax lu dul dëgg. Yàlla waxoon nañu jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Bis dana ñëw nga weeru, li nga amoon ak li nga xamoon yépp dem, nga dese gàcce goo xam dootoo siggi xool nit ñi. Adduna ak li ci biiram jaru ko. Na ngeen dëggu, na ngeen bëggante, na leen dimbalante te Yàlla tax, na ngeen sax ci lislaam. Bu leen lorante ci su ngeen wéetee, bu leen di lorante ci su ngeen teewoo ci seen biir. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne du lor kenn ci làmmiñam, du lor kenn ci ay cëram, du lor kenn ci loxoom. Alxaqu min rabbika wala takun minal mumtarin. Man jaa bil hasanati man jaa ay waay waay. Alxaqu min rabbika wala takun minal mumtarin. Man xaajaka min ba'di maa jaa'aka minal ilmi faqul ta'aalaw ta'aalaw nad'u abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum Wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi ala soo demee ci Al Imran da nga fekk li ma lay wax nii. Yaa ahlal kitaab lima talbisuuna alxaqa bil baatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun. Loolu nag borom téere yi ñoo ko moom. Waxoon nañu li ma tuhaajiruuna min ba'di maa jaa'akum minal ilmi faqulta. Su fekkee ne nag ñi am alquran jàng ay téere yi ñooy nëbb dëgg ngir daraja, bis dana ñëw ñu xam ne nëbb dëgg feeñal ay fen amul njariñ. Réew mi wajadnaa aabaana moo ko yàq. Gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee jamono, ku di yonent rek la nga amoon rekk nañ ko jox ko. Diine yëpp ci moom la daje. Boo demee ci yonent yi koo ci wax dana la ana Muslim, jullit laa. Jullit yëpp, yonent yëpp ay jullit lañ. Dogit lañ yoroon ci mission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee nag moom mu mottali ko. Amut ci téere yi wàccoon benn téere bu mat ba man ni kaamilul Quran. Di commencé ci Aadama ba ci Seydina Isa, amu ci benn yonent bu mission am àggale téere mu mat. Da ngay xool Tawraat, junniy saar la, saar bu nekk 1000 verset la, muy 1 million verset. Yaa may dégg? Te lim soxla woon ci war koo wax ñoñam matalu ko. Te ci bani Israël dong lañ ko yónnee Firawna. Isa ibnu Maryam ci nasaraan yi lañ ko yónnee, fexeel ko ay rey, ñii ne dañ ko salab. Alxuraan mooy wa maa qataluhu wa maa salabuhu bal shubbiha lahu. Bu dul woon loolu ñun li nit ñi wax la ñuy gëm, ndax nit ñi ñoo wax ne ñoo fekkee te fekkee dañuy fen. Wax ju bari nag taxul nga wax dëgg, ndax naafeq yi taxaw nañ ne yonent bi yow yaay yow yonent Yàlla nga, Yàlla ne yonent yi ne naafeq yi wax nañ ne yow yonent nga waaye dañuy fen. Kon wax li ñëpp wax taxul yow mi ko wax nga wax dëgg. Kon nag jàngam Alxuraan mi nit ñiy jàng du ñuy jàng Alxuraan, ñu ngi jàng Alxuraan, ñu ngi wax ni ñu koy waxee, waaye jànguñ Alxuraan. Parce que su fekkee ne naafeq taxaw na yonent Yàlla mooy yow yaay yonentam Yàlla bi, Yàlla ne waxuñ dëgg te yónnee yonent bi dañu wax Yàlla li ñuy gëma ashhadu an laa ilaaha wa annaka rasulullaahi, loolu naafeq yi wax nañ ko ba pare Yàlla weddi seen wax yooyu ne nekkul dëgg. Te yow mi nga dégg li nga dégg xam ne dëgg la, waaye kon innahum lakaasibuun la wax. Kon nag ñiy jàng Alxuraan lii ñi ngi lii jàng Alxuraan la. Su fekkee am nga ak xereñe bu mën a dégg Alxuraan, nit ki dana dégg Alxuraan sax aay wi mu jàng tàggee ko moom ci boppam, mbaa mu jàng Alxuraan aay wi mu jàng weer ko. Ki am xikma dana xam li aay bi wax, moom mi ko wax du ko dégg. Ma jox benn firnde. Kii ñuy wax Kasteer Serifo Ba, Mamadou Ba mii laay xaal damm, ndax ngeen xam seede yi, yaayam dafa gaañu, ñu koy defal ñaan ci dëj bi. Serifo yor fa benn kaamil di jàng Alxuraan di firi. Boobu temps nag léewaatooy xam-xam mu lu ñàkk, parce que xam nga li fi nekkoon bu njëkk, Ibra Fall xam na ci dara. Su waxoo pare ma ne ko Serifo, mu ne ma ko aaya bi ngay jàng waxut loolu. Mooy lu mu wax, mooy dafa wax lu ma la wax ne dangaa feebar, dangaa am tuberculose, sa poumon yi dafa am ay bën-bën, dangay dem hôpital nga faju ji, soo ko defut bu la daanee daf lay rey. Mu ne man ma feebar, man ko woon ah waxuma ko de, Alxuraan bi nga jàngal moo ko wax. Fan nga dégg ci aaya Alxuraan bu fu ñu waxee loolu, diw da ngaa feebar sa dënn bi nangam ak nangam, foo ko déggee? Mu xëy dem hôpital ñu entré ko, yóbbu ko isolement.
Ma ko waxoon mu ngi dund, am na ñu ko fekkoon ñu ngi dund. Yow te fii laa ko waxoon ci biir koñ kër mooy kër Pa Moussa Fall entrepreneur, kër gi ñu jàkkaarloo boobu temps ñoom fa lañ wéyee. Ñi ma waxoon seen bi ñu ngi fi, ñu ngi dund. Kon jàng alquran ak dégg alquran nekkul benn. Su alquran wax ne kallaa law ta'lamuuna ilma al-yaqiin la tarawunna al-jahiima summa la tarawunnahaa ayna al-yaqiin. Nga jàng Faatiha ba mën koo firi, nga jàng nga dëgg te mën nga koy firi, xam nga li Yàlla wax te mënoo gis safara, kon egg guloo ci ilmal yaqin. Ànd li nga jàng yépp nga fa pare, waaye nag kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al-jahiima. Su boobaa boo amee fulla nag laajte luy ilmal yaqin, fan la madrasa ba nekk, wala fan la maat ba nekk, wala fan la majalis ba nekk, ñu tegtal la ko. Pourtant yoon woowu yoon Cheikh Tidiane la, waaye Baye mooy directeur bi. Ku taxawut ci bul Cheikh Ibrahim doo àgg ci Yàlla, wala boo àggee ci Yàlla doo xam Yàlla, wala boo xamee Yàlla doo ko ràññee, wala boo ko ràññee doo ko jëriñoo. Loolu nag nit ñi mën nañu am ñu nangu, mën na am ñu bañ. Dañuy aaye nga wax sa doom demal nga jàpp tarixa tijaan, dañ koy tere. Sa doom bi nga jur sa geño, yoon ci tarixa bi mayut la nga ne ko demal nga jàppi tarixa tijaan. Waaye man Ousmane maa wax ne nit ñi dem leen ngeen jàppi tarixa tijaan ndax ngeen mucc. Dem leen ngeen jàppi tarixa tijaan ndax ngeen mucc. Li lay wax ma ne tarixa bi du tarixa du tarixa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisuma kenn ñi ma xam ñu jàpp ci ba toll ci lale dee dem lu dénk nañ nit ñi de leen da ngeen na ngeen moy ci tarixa tijaan. Loolu war na tax nag ñu xam ne tarixa tijaan mooy yoonu lislaam. Te nag ñett yi mooy yoon wi: islaam, imaan, ihsaan. Lu ne firee nañ ko. Gannaaw bi nga nekkee jullit mooy lislaam, imaan mooy nga nekk tijaan, ihsaan mooy nga nekk taalibe Baay.
Waaw.
Boo ko defee rek noppalu. Leneen loo def son suro. Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum noonu lañ koy waxee, moo wax ne bi mu xamee ne xam-xam du jeex, dafa soppi néegam daara, saa yi yeewoo jàngi benn bind. Xam-xam du jeex. Mu ne bi mu demee ba xam ne jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, mu ne su ma nee def su ma tëdd nelaw. Allahu akbar. Waaw, ku ñuy jiñ tere xalifa Tijaan général, nga waxal sa bopp ne bu ma mënee jaamu Yàlla jaamu ko, su ma mënta jaamu tëdd nelaw. Xam nga kii nelaw moom xelam dafa dal. Ah, kooku xelam dal na. Dem na ba xam ne coobare Yàlla mooy tax nit ku mucc. Inna Allaha yafalu bi qudratihi ma yasha. Yàlla lu ko soob lay def. Léegi nag waxuma la nag nga toog fi ne du ma janna, déedéet. Coobare Yàlla gi mooy mu tab boole la ak bàyyi nga àgg ci Yàlla xam ko. Toog na rek noppal, mucc mucc ngi noonu. Jàngal nag ba téere yi jeex, jullil ci jàkke yi, dee ko feesal, del jàngale. Te kat xam nga xayrukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Yi dafa ñu ne ma man shérif la, ma ne ko man karim la. Shérif nga may jaay, ma ne ko man karim la. Surafaa wu kuramaa wu leen man fuuf.
Parce que boo demee Kossy bàmmeel yi sérif yaa nga fa, ku doon bayal du bàyyi, bàyyi ko boole sérif, te ay sérif ñoo ko doon bayal ba ñenn ñi fa lañ faatu ñu suul leen fa. Sérif ñooy fën, man gis naa ay sérif di fóon tànki Maahi Cheikh Mahi Cissé ak Cheikh Mahi Niass. Sérif laa la wax de, Xasaniyu bu weex tàll sukk ci suuf di fóon tànki sëti Baay Ñas ak doomi Baay Ñas. Xam nga ne wutuñ ci moom am njàng de, askan taxut de. Ñoom xam nañ seen bopp te yeewu nañ, ñooñu xam nañ seen bopp te yeewu nañ. Ñu ne ñoo fi nekk nag naan waaw waaw kay falaw fii fu ndox doon daa taa boo demee fekk fa tepp tepp, nit ñi soxlaatuñ tepp tepp, ndox mu neex lañ bëgg. Gis nga sax ndox yi sax léegi dañuy concurrence, ay kaarang ak ay seen oo ak ay nangam nangam, façon ndox bu ne ñu ngi fi indi, parce que bu nekk ngay indi ndoxam bu gën a neex. Ah ndox sax am na ndox mooy sax yooyu bii neexut dañ la ko fay baal, dafa am ndox mu nit ñi préféré léegi. Gisoo man ndox may naan Gàmbi lay jógee, yooyu nga xam nga ko. Boo demee sama salle bi laa ko tegal ba mu neex, Kirène sax nangootuma ko naan parce que dama ne Kirène neexut. Dégg nga loolu? Kon nag sëriñ sépp baax nañ, mais bàyyee gën, bàyyee gën ci doom. Ñëpp baax na, mais bàyyee gën ñëpp. Du ma ko ragal a wax fii, du ma ko ragal a wax feneen, parce que bàyyi mooy li bàyyi daa wax na ko léegi ne askan woo xam ne aw kasan boo ko toppee ku ci tudd wali yu mbaa buur newu ci. Moom xam ne lu ko tax di fecc ba jël yére yi mu xotteeku. Kan la woon ak fan la nekkoon, léegi kan la ak fan la ne, ci laxasa bu ndaw yàggul dara. Mam njëkk yi dañ leen tarbiya 40 at, 20 at ak nangam, fanweeri at, tarbiya ba dee doo àgg ci Yàlla. Léegi bàyyi moom da ngay dugg bu la xoolee bëti ba rek nga àgg. Léegi nag neexaay bee tax ba ñeneen ñi dem di ko wutal ay xalifa ak yooyu ñàkk fay yooyu, lu ne ñu dugg ci, lu ne dañ ci dugg. Waaw, parce que yi fee neex rek. Waaye ndeysaan bu fekkee ne am nga xam-xam da nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla sàkkee maqaama mi la tasaare ba bis mu dajale ko muy Muhammad. Nga dem ci awliya yi ba ko Yàlla sàkkee te wàccee gu ko daf ko tasaare, gaa yi séddoo ko, gaa yi séddoo ko, gaa yi séddoo ko, ba egsi ba ci Seex Muhammadul Fadil. Moo ne ngeen ni mat na, bàyyi na ko coppet toog jàpp na su ñam. Ku amati wilaaya jëm ci Yàlla te sukkoo ci faydu bii doo ci naan. Ñii ne ñoo fàtt nag sayxu tarqiya, sayxu tarbiya ak sayxul asraar. Dagg xaatim not nit, not ci nit di ko jëriñoo bokkut ak tëdd na nit jóge ba foofu leen dikk na yow laa jox sama dénk sama bopp. Xamut la, gisut la, déggut la. Maam Cheikh Ibra Fall bi muy topp Sëñ Tuubaa gisu ko, déggu ko, dafa tombeek borom jamono nangul ko. Di def yëf yi dox ba ñi mu war a topp sax parce que xetam mu ngay xeeñ ci moom, ñooñu di mujj di ko daw, da ko tere egg ci moom. Ba mu demee fekk kër gi li muy neex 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 neex, laajut ko nu ñuy fuy jàkka ji nekk ak ana daara jeeg yee déedéet, daf ko damaa bëgg a àgg ci Yàlla la ko wax. Mu dem ba sore moom am lu baat yu mu ko sax comme na Yàlla saxee woon Aadama, allama Aadama asmaa kullaha, comme na Seydina Ali na koy Seydina wi Muhammad na ko saxee woon baat ya, qul laa ilaaha illallah ak mun ay nekk qul laa ilaaha illallah. Kon mbootam maye wird ci Yàlla la bàyyee ko, moo ko sawoon Aadama jox ko ay baat tax mu nekk sangi mboolem jiineem. Noonu la Jibril saxee yonent bi ay baat ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam walakin allama al insaana maa lam ya'lam. Kon may wird mën na fay jóge. Jibril moo may yonent bi wird mu jóge ci Yàlla muy Quraan.
Mboolem awliya yi seen mujj jamono alxuraan lañuy wir, dootuñu wir leneen lu alxuraan mooy seen mbir, ndax muy wirdu mag yi. Noonu noonu ba Seex Tijaan ñëw. Yonent bi woo ñëpp ne leen ndax xel rek mu xasa Seex Tijaan huwa xalifati xalu bale, mu dénk ko lam ko dénk, mu raw ñëpp bay rawale nit ñi. Boo ko fa bàyyee sa affaire la, ngeen la lu Yàlla wàccee pour nga war ko jëriñoo rek la. Soo ko jëndee keneen sa affaire la, du tax mukk nga dabe. Danga mën nga am yëf yi nekkul xaalis, du kër gu rafet, du ay oto gi jonga ma naam ci la, mais du may doonu ko. Ndax bàyyi waxoon nañu gis naa ne ngeen nekk buuri àdduna, ala ku na ngeen mel nga melokaanu buur, waaye nag yëguñ ko, yëguñ ko. Man su ma neexoon fi nekk mun nga soppeeku comme buur. Tey rek jënd naa oto 12 naan 14 millions wala ñaata millions laa ko jëndee, xamatuma ko sax man. Ah waaw, de ak 2 millions yi ñu ko war a def douane yi 14 lay nekk. Mu nga ma gaare fële, sama dépense déwén yaakaaruma ko ci oto boobu, te yéen ñi joxu leen ma ko. Toog muy dox bàyyee ko am, toog muy dox mbaa sax ngay nelaw muy dox. Ah qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Wax naa leen ko, in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah.
Dëgg la. Allahu akbar.
Loolu moom maa leen ko wax.
Wallahi.
Coobare Yàlla gi mooy mu tab boole la ak bàyyi nga àgg ci Yàlla xam ko. Toog na rek noppal, mucc mucc ngi noonu. Jàngal nag ba téere yi jeex, jullil ci jàkke yi, dee ko feesal, del jàngale. Te kat xam nga xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Yi dafa ñu ne ma man shérif la, ma ne ko man karim la. Shérif nga may jaay, ma ne ko man karim la. Surafaawu kuramaawu yi leen man fuuf, parce que boo demee ko si bàmmeel shérif yaa nga fa, ku doon bayal du bàyyi, bàyyil ko boole shérif. Te ay shérif ñoo ko doon bayal ba ñenn ñi fa lañ faatu ñu suul leen fa. Shérif ñooy fën. Man gis naa ay shérif di fóon tànki Maahi Cheikh Mahi Cissé ak Cheikh Mahi Niass. Shérif laa la wax de, Xasaniyu bu weex tàll sukk ci suuf di fóon tànki sëti Baay Ñas ak doomi Baay Ñas. Xam nga ne wutuñ ci moom am njàng de, askan taxut de. Ñoom xam nañ seen bopp te yeewu nañ, ñooñu xam nañ seen bopp te yeewu nañ. Ñun nag ñoo fi nekk nag naan waaw waaw kay falaw fii fu ndox doon daa taa boo demee fekk fa tepp tepp, nit ñi soxlaatuñ tepp tepp, ndox mu neex lañ bëgg. Gis nga sax ndox yi sax léegi dañuy concurrence, ay kaarang ak ay seen eau ak ay nangam nangam, façon ndox bu ne ñu ngi fi indi, parce que bu nekk ngay indi ndoxam bu gën a neex. Ah ndox sax am na ndox mooy sax yooyu bii neexut dañ la ko fay baal, dafa am ndox mu nit ñi préféré léegi. Gis nga man ndox may naan Gambie lay jógee, yow nga xam nga ko. Boo demee sama salle bi laa ko tegal ba mu neex, Kirène sax nangootuma ko naan parce que dama ne Kirène neexut. Dégg nga loolu? Kon nag sëriñ sépp baax nañ, mais bàyyee gën, bàyyee gën ci doom. Ñëpp baax na, mais bàyyee gën ñëpp. Du ma ko ragal a wax fii, du ma ko ragal a wax feneen, parce que bàyyi mooy li bàyyi daa wax na ko léegi ne askan woo xam ne aw kasan boo ko toppee ku ci tudd wali yu mbaa buur newu ci. Moom xam ne ko tax di fecc ba jël yére yu mu xotteeku. Kan la woon ak fan la nekkoon, léegi kan la ak fan la ne, ci laxasa bu ndaw yàggul dara. Mag njëkk yi dañ leen tarbiya 40 at, 20 at ak nangam, 30 at, tarbiya ba dee doo àgg ci Yàlla. Léegi bàyyi moom da ngay dugg bu la xoolee bëti ba rek nga àgg. Léegi nag neexaay bi tax ba ñeneen ñi dem di ko wutal ay xalifa ak yooyu ñàkk fay yooyu, lu ne ñu dugg ci, lu ne dañ ci dugg. Waaw, parce que yi fee neex rek. Waaye ndeysaan bu fekkee ne am nga xam-xam Da nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla sàkkee maqaama mi la tasaare ba bis mu dajale ko muy Muhammad. Nga dem ci awliya yi ba ko Yàlla sàkkee te wàccee gu ko daf ko tasaare, gaa yi séddoo ko, gaa yi séddoo ko, gaa yi séddoo ko, ba egsi ba ci Seex Muhammadul Fadil. Moo wane ne ngeen ni mat na, bàyyi na ko coppet toog jàppoo sa ñàmbur. Ku amati wilaaya jëm ci Yàlla te sukkoo ci faydu bii doo ci naan. Ñii ne ñoo doon fàtt nag sayxu tarqiya, sayxu tarbiya ak sayxul asraar. Dagg xaatim not nit, not ci nit di ko jëriñoo bokkut ak tëdd na nit jóge ba foog leen dikk na yow laa jox sama dénk sama bopp. Du may wax lu yonent bariwul sax lu may wax ne bàyyi nee na. Xam nga ku wax waxi Yàlla wax nga dëgg, ku waxee Alxuraan wax nga dëgg. Soo waxee waxi keneen ki am na ku ci mun a teg baat ne xaala Allaahu xaala rasuulu. Kuy jullit nag xanaa wax dëgg Yàlla loo mën a dinga nga noppi. Yàlla nee na, yonent nee na, waaye bu la bàyyi ñes doy tamit xanaa boo waxee Yàlla nee na war nga koo nangu. Ah, wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan ci Yàlla, di waxtaan ci Baay, di waxtaan ci yonent bi, waxtaan ci Cheikh Tidiane, waxtaan ci Cheikh Ahmad Bamba, waxtaan ci Cheikh Al Hadj Malick, demet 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 ba awliya yi jeex. Defuñ ko, xam nga ñu koy def pour kenn ku nekk jot sa càkkutéef, boo ñibbee am loo yóbbaale. Moom de wax na ci Maodo, moom de wax na ci sëñ Babacar, moom de wax na ci sëñ Fallou, moom de wax na ci sëñ Bassirou Mbacké, moom de wax na ci sëñ Touba, moom de wax na wax na wax na wax na. Loolu yëpp pour wala ne jullit yëpp ñoo bokk benn imaam te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag maamum yi nag buñ dajee nag nekk ci jumaa di julli ba ilimaan ji jamat dañ ko subhanallah, su tëxee nañ ba ko ba te julli seen ak julli. Aarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Ngeen nekk ci jaamu nga rek bañ topp aarifuni gi moom kay ba kay dem leen xam Yàlla ba pare ngeen soog a wuti. Xam Yàlla ak xam ni ñuy jullee du benn. Xam Yàlla xam ni ñuy xoor rek natt asaka ak dem Makka ak farata yeeg bokkut. Lii dañ la ko sant pour nga di ko def. Ki la ko sant na la ñëwal nga xam ma pare nga soog a dem ci li ma la sant. Mais soo demee nag di def li ñu la sant te demuloo ci ki santaan di la wax ne bala ngaa def li ma la sant kaay nga reconnaître ma ba pare, kaay ma rencontre ak man ba pare, mais leneen loo defati tooñ la. Dem leen ngeen xam Yàlla, ñi ko xam dem leen ngeen xami Yàlla, yéen ñi ko xam laa wax, dem leen ngeen uti Yàlla, yéen ñi ko xam laa wax de, ulul albaab, dem leen ngeen uti Yàlla. Yàlla yemul ci fi ngeen nekk. Yàlla yemul ci fi ngeen nekk, ci buntu rek ngeen nekk, yéen ci xadamul ula, maanaam ci fondement ngeen toll. Yokku leen seeni jéego, ndax inna Allaha waasi', Yàlla ku yaatu la te ku yaatule la te ku mën a yaatal la. Su boobaa da ngeen dem dem ba nga xam ne soxoranteeg puusanteeg même moom photo ngay bañ dootul am ci sa xol bi. Babacar Ndong yow yaa tax may wax. La Seydina Muhammad defoon Babacar, defoon Seydina Omar, dañ la ko def fëgg dënn ne Omar doo day ku xool ni ma mel, xool ni may jëflante, xool ni may àndal, da ngay yaatu dënn, da ngay mën a muñ, da ngay mën a dimbale, da ngay mën a yërëm, da ngay mën a maye, da ngay baax, da ngay rafet, da ngay rafetal. Bu leen xat, bu leen xatal. Damaa wax na ngeen bëggante, kenn ku nekk boo jàppee sa borom comme ni nga jàppee sa bopp, Yàlla dafay yombal alam bi ci yow, dafay dimbale, dafay dimbale ñu nekkal. Bu leen di puusante, puusante baaxut, ba ma xamante baaxut, dafay indi noonoo, noonoo boobu bu yàggee dafay indi góomi xol lay indi. Te leen rafetal seen diggante bu baax a baax. Su ngeen déggee seen benn mbokk nekk ci jafe-jafe, lu ngeen mën a def da ngeen ci taxaw ba mu génn ci jàmm ak salaam.
Même seen mbokk bu tooñee dem leen ngeen dimbale ko, ba mu génne ci tooñ nga ne ko sa waay yaa tooñ. Lii mooy ànd bu rafet. Tey bu kenn di nettali ay bi jàmbur, kenn ku nekk sa ay bopp na la doy. Am na ko mos a wax benn bis bu ndaw dafa jote jabar ji histoire bu rëy, xutar xutar nag ñëw sama kër nag. Waaw, mu ne wala li ma wax tey, li ma ko def, li ma ko def nii, ma ko def ma ndax man sama kër su ma waxee defal te bu deful rek nangam nangam, maanaam mu may won ne moom daal argument mooy defal nga def, baal nga baal, moo fa sës. Lim santaane ko ko defut ba bàyyi ko moom tuuru ba jeex. Ma ne ko bu ndaw, mu ne ah, ma ne ko est-ce que li la Yàlla sant yëpp yaa ngi koy def? Ma ne ko Seck, ma ne ko waxuma, dama tontu ma li ma la laaj juridiquement, est-ce que yow li la Yàlla sant lépp yaa ngi koy def? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko loolu la ci fekk, est-ce que dóor nañ la, est-ce que saaga nañ la, est-ce que génn nañ la daayira bi nga nekk, est-ce que xas nañ la, est-ce que moom droit lay jàng, procureur la bëgg doon, xaw ma daal moom procureur lan la sax wala juge la, procureur moom defe naa loolu la di rek. Mu ne ko su fekkoon ne ku def dara ñu yar la ci yarin woowu dafay métti, mun sa nga tooñ Yàlla junne yoon fi la la baax defu la dara te weerul la, lim la sant defoo ko, lim la tere bàyyiwoo ko, mastataata rek nga def, li nga mën rek nga def, li nga mën da nga ko fa teg te daf la war. Kon nag sa jabar tam bu la defee, bu la tooñee muñal rek, muñal, muñal. Man nag bokkuma ak yéen, man soo gisee fi ma tooñee ma dóor la, yow dañ nga loro, moo leen koy wax. Man soo ma tooñee damay jóg xuloo ak yow, moo tax du ma weesoo xuloo. Su ma jógee pour defal sama bopp rek martaba toogee ne, parce que Yàlla moom loo defal sa bopp mu bàyyee la ko. Yàlla dafa réy ba xajowut ak dara ci jaamam bi dara. Saa yoo jógee jël sa intention bopp pour defal sa bopp, Yàlla moom day toog ne di la seetaan. Mais soo ma tooñee ma ne alhamdulilah noppi du baax. Te su boobaa li lay duma nam lay duma duma ko mën a fanq, te dinaa la ci yërëm te duma ko mën a faj. Ndax dama njëkk a teg loolu. Soo ma defee léegi dama jóg rek dal ci sa kaw wax la lu ma la bëgg a wax pour gars yi xam ne wala pour waajee xam ne bàyyi la ma fajal sama bopp rek, dugalul ma ci sa yoon nekk sama njaboot la. Waaw, loolu tax may gaaw a xuloo. Du soxor, du mbon, du kañaan, mais bañ nga loru moo tax ma koy def. Barke bañ loolu indi sama coow lu ba léegi nga gis ma dugg ci néeg yi yuuxu coow, ñëw ci kër gi, xaj bi ci kër gi ma gis ko muy jóg ma rek daal di jooy. Ma ne ko dangaa xiif? Mu ne ma waaw. Astaxfirullah, xam naa dégg leen loolu. Ca waañ walaa dem ak Asumay, ne ko Asumay, jaamu Yàlla bi nekk ci biir kër gi, su añ jotee ngeen añ, su reer jotee ngeen reer, te ngeen bàyyi ko di ma ko tibbal fu nga ko foo ko teg, te wutal naa ko boo tax ko te ko teg fii. Mu ne ma ne ko bu mu amati, dama tàng démb tàngoor métti ndax waajooju noonu. Xool ni dëkk bi toll, man la tànn ñëw dëkk bi man sama kër gi, ndax dama ko war a bàyyi mu xiif te may lekk muy naan, parce que dama ko war a génne buy taw ci biir kër gi lay dëkk, jotewut ak kenn dara. Kii toog fi di wax nii, am na xaj bu nekk seen kër, fii lay dëkk, fii lay ñëw, day jóge seen kër ñëw dëkk ci biir kër gi, parce que fee bu fa nekk dañ koy dóor wala buy taw te nangam nangam, buy taw ak buy fii lay ñëw dugg jàpp seen si njàmbur. Soo xam ne déet, li la fi indi moo ko fi indi, jàmm nga bëgg moo tax nga ñëw, jàmm la bëgg moo tax mu ñëw, amul dóor amul dàq, yoonu kenn nekku ci, ñëpp sama njaboot lañ. Boo xamee noonu ngay mel. Asumay nekk ko waroon nekk nga laaj ko, man jar yar naa ay janax ñuy yàq samay téere, may jël leen ko tegal ñu koy sama komootu néeg, janax yi ñoo jur fa, moo def nii moo def nii, il faut sànni ma ko sànni. Baay Ñas mi bu mu juddoo da nga ko sànni fi woon. Maa dem jënd witteen dugal leen ci biir komono, jël doom yi teg ci kaw, ubbi ko nii pour mu yaay ji mën a dugg di nàmpal ak dem ko ñëw.
Wax dëgg Yàlla, billaahi barke bàyyi na su may dox ci suuf gis ay melentaan, du ma ko ñemee dëgg, du ma ñemee dëgg ci melentaan bi, du ma ko ñemee. Loolu nag tolluwaay la rek. Loolu yëpp pour walla ne Yàlla yërmande la soxla ci jaami Yàlla yi, di leen yërëmante, di dimbale wante. Ñëw moon pour waxtaan leen ci dara, mooy bu may waxtaan ku nekk ak njabootam, parce que xoolante bi ñuy xoolante rek jëriñante nañ. Wax nga ne waa commando bàyyi nga tuddee sa ziyaara bi yaa Ayda Kamara ak Kumba mu Biraan mu ñëw ànd ak rakkam. Wax dëgg Yàlla sama xol bi sedd na ci loolu trop. Nga xool ñii ngi jógee nii, ñii jógee nii, ñii jógee nii, ñëpp ñu ñëw daje fii. Loolu dafa am lu muy junj, mooy ren Ibra Fall pare na pour dajale nit ñi ñëpp ñu nekk benn gox bu nekk mu jële fa kenn. Kii jógee Gàmbi ñëw teewee si ko. Mooy li ma la wax ne la day na mazid, ndollan am na fii. Waaye Alxuraan dafa ne inna sababna al-maa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa gulban wa faakihatan wa abban. Lu tax léegi mu ci des mataan lakum, man soxlawuma, wa li anaamikum. Mataan lakum, man soxlawuma, wa li anaamikum. Yàlla dafay wàcce taw bi yebb yebbal, yebb yebbal, xotti suuf, dal di saxal nag gàncax wala meññet. Mu saxal gàncax génn ci ay meññet, juróom-ñetti xeeti meññet ak ngooñ, wala juróom-ñaari xeeti meññet ak ngooñ, rien que pour yéen ngeen dunde te dundal seen ak jur. Li muy loolu li muy firi bari na, su ko topp mënoon nañ ci fanaan, wax bu mënoon nañ ci fanaan, waaye wax na ci tuuti rek ne waxi boroom xam-xam dafa lay junju, dafa lay jox benn wax, wala déggi-déggi boroom xam-xam dafay firi benn kàddu ba ci 70 mbir ak juróom-ñaar wala 99, 72 ci ay wajhat. Kem ni sa dégg toll ci xaqiiqatu muhammadiya, noonu la sa xam-xam di toll ci pay Yàlla bi. Nit ki day wax benn baat nga dégg ko fukki yoon, dégg ko dégg nga fukki yoon ak benn ci baatab huwa, ba mu yàgg nga dégg ko ci baatab hayyul qayyum 174, ba mu yàgg nga dégg ko ci baatab malikul mulk, yaag moom yaag moom yaag moom yaag moom ba libab Allah mu jox la 66, dajale lépp mu Yàlla. Nga xam ci Yàlla xamin wu doy waar, mbaa nga dem a dem ba xam pays ak lépp ci benn baat boobu. Ci biir infrastructure de seconde ci ngay comprendre lépp, te ki koy wax muy wax sax pareegut. Loolu xam Yàlla moo koy may. Mais nekkul sukk ci daara yi. Xam-xami góor Yàlla yi ci dënn yi lay nekk, waaye newul ci téere yi. Téere të réer da lay indil lu way wax nga ne ko man lu ma jànguma loolu. Sama benn xaritu ustaas tey dama ko woo, yow an sama téléphone bi, dama ko woo, Yàlla xam naa man xamul ma tal mënumaa yee, dañuy waxtaan rek de, ngeen baal ma. Dañuy waxtaan rek. Inni raaytu fi manaami ihda asara kawkaban raaytuhum lii saajidin asamsu wal qamar.
Ñi mën a gént, ñi faral mën a firi gént, wala bàyyi bi dégg gént, gént gis gi daf ko ne la tax sus ruyaaka, waxul ko sa gént gi, li nga gis bu ko waxee, bu ko waxee li nga gis kay ko wax jaxaran la, bul gi nettali sa li nga gis. Soo ko nettali dañ la fexeel fexe mu rëy. Ndax la mu waxoon mujj ko gis, dem na ba fukki picc yi ak benn, muy fukki doomi bàyyi yi ak benn, jant bi ak weer mooy ndeyam ak bàyyam sukk ci kanam su jotal ko nangul ko. Kon lu donc loolu gént isaara la woon boo xam ne nii dafay ñeel ñenn ñi. Moo tax wala yi su ñu wax ne gént naa, du gént de, jàppal ne programme la boo xam ne départ dañ na agsi. Maa leen dénk loolu. Koo xam ne gént ñu formé formal defar ay forme. Am na ci xale yi koo xam ne su ma meroog moom bañ këjante. Léegi moom ci kër gi, waaw, su buggee juba day di gént, ay man li ma gént, man ko ñëwal rek mu defar gént gi moom ne coow, man ko waaw góore waay, mooy indi jubóo bi. Mooy kër gi, fii kër la de, li nga wax wallahi lazim, léeg-léeg hôpital la, léeg-léeg kër la, léeg-léeg daara la, léeg-léeg kii maison d'arrêt, corruption, cawaateeg tëj kasoog lu nekk daf fi am, jubbanti. Noonu la, noonu la ma Yàlla bindee, parce que yarekat sa biir kër lu ne dana fa daje. Xam su ma nee bay këjanteeg sama taalibe si biir kër gi ñuy rombante vif, du ma nuyu, du ma ko faale, du ma ko seetal. Waaw, su ne ba dem ba yëg ne yëg na boppam def na tooñ, mu lëg soir rek mu ñëwaat rek ma lëngowaat ak moom, bu ñëwee li muy indi bàyyi damaa gént, ma ne ko loo gént, mu lijjanti gént gi ba mu rafet, mu teg mu ànd caag moom, ñu ànd waxtaan muy mu jeex. Waaw, comme bàyyi doomu meroo la rek, après jubóo nañ, jeex na. Waaw, nit ñi dañ war a xam ne taalibe moo gën doom. Nit ñi dañ ko xamul, mais taalibe moo gën doomi deret. Doom ji am sens nag mun na nekk doom ba pare wala nekk taalibe, am ñaari wàll. Waaye su fekkee ne sama bàyyi sëriñ bi rek pare nga ci, nit jóge fa ñëw tarbiya ci sa bàyyi moomu ba Yàlla may ko lam ko may, may ko ba mu kowe kowe, ëllëg nga bëgg a xëccoo moom, soo ma dul martab dal ci sa kaw de. Gisuma benn taalibe bu yéene bàyyi sëriñam dee mu doon ko. Doom gi sa bàyyi màggat yaa ngi xalaat li mu am, waaw oto bee de après maa ko yor. Waxuma la am sa, waxuma la, dama la woon ne rek ne doom dinay xalaat baayam dee mu doon na ko, di xëccoo xilaafaak kër gu moom ak lu mu bëgg a def ci alal jeeg nangam nangam nangam, mu koy léeg-léeg mu bëgg a takk ak jigéen jigéen sax la ko non bàyyi léegi paa bi góob su ko dee après. Waaw, loolu dafay am. Ah, doom posé na bàyyam sax pour doon na ko, loolu am na. Jigéen rey na jëkkëram pour doon na ko, loolu am na, du jeex. Waaye taalibe bu sañul saa yu yeewoo dafa gis sëriñ. Lu mu am ci kàttan mu xeeb ko, lu mu am ci wér mu xeeb ko, lu mu am ci taar mu xeeb ko, lu mu am ci teraanga mu xeeb ko, te du ci soxla dara nag, lu na koy gis rek mu di ko gis lam man. Waaye li kooku da nga ko yemale ki nga xam ne moom boo màggatee muy xalaat sa seen mënul nekk benn. Taalibe moo gën doom. Dangay dem ci yenn kër yi nga xam ne xamuñ maqaamam taalibe, bu ñuy tibbal seen doom yi lekk wala naan sax da ngay gis ñu ber leen, wan leen ne yéen yéenay sangi ñee. Man sama kër loolu amu fi, sama kër loolu amu fi. Amul doom, amul taalibe. Ki mag mooy mag. Boo gisee ku ndaw di def ndëng mu jubbanti ko ni mu ko war a jubbanti comme ni tamit rakkam, parce que la moo tax mu baax. Lii mooy dëgg. Ànd leen te ngeen nekk benn. Luñ mënta séddoo dañ koy bokk te rafetal ko. Te loolu mooy Cheikh Ibrahim, mënuñ ko séddoo. Loolu mooy Cheikh Tidiane, mënuñ ko séddoo. Mooy Yonent bi, mënuñ ko séddoo. Mooy diine ji, mënuñ ko séddoo. Kenn ku nekk jëf ci li la war, te li la war mooy nga rafetal. Yal na Yàlla fayante yéen ci lu baax. Ni ngeen ñëwee nii ci jàmm, yal na ngeen ñëw déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Su ngeen demee rek ma ñaanal wér, parce que man maa waaye yaa ngi maa ngi tane bu baax nag fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla maa ngi tane bu parce que li ma def nii mënuma ko woon, parce que toogaay bu yàgg. Dem naa Thiès ci ziyaara Baye Rahman ak Mamoud Dem, mënuma woon toog 30 minutes, te li boobu de maa ngi toog, fàtte naa sax ne maa ngi toog. Kon wax dëgg Yàlla xam nga ne maa ngi tane bu baax a baax. Yal na Yàlla fay ngeen ci lu baax, yal na Yàlla may jigéen ñi borom kër yu baax ak njaboot bu baax, góor ñi yal na Yàlla may soxna yu baax, njaboot bu baax, liggéey yu baax te wér, te Yàlla yombale leen dépasse Yàlla fan wu gudd ak wér ak mucc ak mucc le ak njàng mu réussir ak diplôme yu kawe bi Yàlla Rasulullah. Réew mi Yàlla ci Yàlla wàccee jàmm ak képp ku ñu ko yéene, ak réew ñi taqaloo ñun Yàlla ci Yàlla def jàmm. Dëkk bi Yàlla ko Yàlla seddal, guerre bi sonal na nit ñi fi nekk, Yàlla ko fi Yàlla jëlee jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngeen gudd fan, Yàlla ngeen wér, Yàlla wàcc seen biir ay milliardaires yu bare te yépp gën a baax Baye Amadou Camara,
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
milliardaires yu bari te yépp gën a baax Baye Amadou Camara bi jaay Rasulullah barke Cheikh Tidiane.
Amiin, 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 amiin.
Dafa kontaan naa trop, yàlla fay tey ci lu baax ci ziyaar bi, Yàlla na nga ko yàgg di def, yàgg sa mbokki taalibe yi ngay àndal. Dëgg-dëgg xam naa rëccu li nga xamee Baye Ousmane, waaye Baye Ousmane rëccu lim la xamee. Yal na Yàlla yàggal ànd bi. Mawlana Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mohamed Dramé ak Mawlana Cheikh Ousmane Diagne.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.